Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Boo naanee nga jox ko, dégg nga, desal ko anani. Sa yari hokku mo nani. Hokku goɗɗo nani. Dégg ngeen wala fii.
Baay booy bul ma yërëm, soo ma yërëmee du ma jàng. Sama baay booy bul ma yërëm, soo ma yërëmee du ma jàng. Jël ma jox ma Seydi Oustaz, mu xamal ma sama diine. Jël ma jox ma Seydi Oustaz, mu xamal ma sama diine.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ci turu Touba daayiratu Hisnul Abrar Touba Kidira, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci daje gi ñu dajawaat ci bis bi, muy fas yéene yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, jaare ko ci alquranul karim, muy marche bi nga xam ne moom lañ doon def, tàmbalee woon ko ca jumaa ja, ñëw ak moom ànd ak xale yëpp ak mbokki dëkk bi yëpp ba egsi ci kër Sëñ Tuubaa gi, fas yéene doxal liggéey bi nag ngir xale yi tàmbali tari alquranul karim ji. Su ko defee ñu ko yéene continuer ko programme bi ba ngoon jot, incha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.